Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Raditu anil mawla taala allazi rabba fuadi wax naa ni wakrim bi rabba. Nu ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci sangu-sangu yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mi tax nu tal ko. Comme ni ñu leen ko waxee rek ci tàmbali gi rek, ñu ngi fii Daaru Salaam ci màggalu Maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan, waaye borom dërëm ak ngërëm, borom janna ilal jannati. Ñu ngi fii ci kenn tamit ci ay njabootam ñi nga xam ne ñoo ngi nekk fii ci Daaru Salaam, atub Sëriñ Asfale Malaaji Sëriñ Tàkko moom Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Foofu la ñu nekk nii, ñu toog kenn ci ay sëtam, Sëriñ Mamor Mbacke moom Sëriñ Asfale moom Alaaji Tàkko moom Maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Ñu bàyyi ko mu nuyoo mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñooy seetaan suñu kuréel vision bi. Ñu bàyyi ko mu nuyoo, bu noppee ñu am rek tuuti rek ci ay laaj yu ñu ko laaj ci màggal gi. Bisimilah sëriñ bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Yéen mbokk yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di kuréel vision jóge ba Dakar ñëw bëgg a ànd ak ñun màggal gi. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaar bu baax, di leen dalal jàmm, di ñaan Yàlla suñu borom li ngeen fi liggéey Yàlla nañ ko Yàlla matale ci barke Sëñ Tuubaa te rey Sëñ Gaawaan fii ci kër Sëñ Asfale.
Jërëjëf, yéen a dégg Sëriñ Mamour Mbacke ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ni moom la nuyoo tey. Sëñ bi, bu ñu doon tàmbali suñu laaj, dañuy tàmbalee laaj bi rek, naka ngeen dundee màggal gi?
Màggal gi de xanaa moom ginnaaw bi ñu sante Yàlla, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Seexul Xadim mi nga xam ni moo waral bis bii, ndax liggéeyam bu tedd bu kawe ak bu matale moo waral bis bii. Ndax moom Seexul Xadim di yaakaari jaam ñi, bi mu liggéeyee ba ñëw dafa waxoon Sëñ Gaawaan ni ko fépp foo xamante ni dégg nga ma fa, dama faa jaar rek, waaye foofu laa jëm si ci yow, muy Daaru Salaam. Moo waral bis bii. Bis bii nag Sëñ Gaawaan ni mu ko doon dundalee, la ci njëkk mooy alxuraan ak xasida, moom la daan berndeel sëriñ bi, ci la ci njëkk, ak jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag loolu ma ko wax moo ci jiitu. Ñi mën a jàng alxuraan di jàng alxuraan, ñi mën a jàng xasida di jàng xasida, ñi mën a sikkar tudd baatu Yàlla di ko tudd, ñi bernde di bernde. Sëñ Gaawaan tamit bis bi lépp loo xamante ni daganoon na ci jamono joojo rayoon na ko. Lépp loo xam daganoon na doomu aadama di ko lekk da boobu rayoon na ko ngir terale ko sëriñ bi. Ba wax nañ ni sax ni dem na ba tër nit pour rendi ko, pour terale ko sëñ, pour terale ko sëñ bi, pour ñi nga xam dañ fiy ñëw te mën a jëfandikoo doomu aadama pour ñu kiyee ko. Bi mu demee ak xëram ba wax ko sëriñ bi, sëriñ bi ni ko lool de baax na sax, waaye amu ko ci ndigal. Kon bis bi loolu li ko wund ci la. Kon loolu lenn la ci li ñuy tijjee bis bi ci waxtaan wi. Loolu daal.
Bu ñu demee ba agsi ci waxtu wi, ban yëg-yëg ngeen di am ci màggal gi?
Waaw, li nga laaj nag moo mat a laaj, ndax sëñ bi wax na ni bis bii di màggalu Daaru Salaam, yoor yoor bii ñu toll, lépp loo xamante ni li ñuy sàkku ci lu baax doo ko fi sàkku mën nga ko am ci yoor yoor bi. Mbóot mi dëgg mooy yoor yoor bi, diggante 11 heures ba daanaka 4 heures, loolu mooy mbootum bis bi. Diggante boobu lañ fiy sàkku ci lu baax. Yëg-yëg bi nag moom mooy Sëñ Tuubaa rek lañ ci yëg, ndax Sëñ Gaawaan booba ñi waroon sëriñ bi ñëpp a ngi fi woon, di ñenn ñi di ay mbokkam, di ay nawleem, ñi des di ay taalibe, waaye sëriñ bi joxoon ko cër boobu. Kon cër boobu mu ci amoon ak yëg googu mu amoon, ñun bépp njabootam moom la ñuy yëg, mu yëg berndeel sëriñ bi di ci jaamu Yàlla. Yëg-yëg boobu daal lañ ci am, ak bu ko gën a kawe daal, boo xamante ni maanaam lot na sax làmmiñ di ko tudd.
Jërëjëf. Gannaaw bi ñu bàyyi ko tamit ci sang bu tedd boobu di Serigne Mamour Mbacke, ñu ngi toog ak fii ak Serigne Djili moom Serigne As moom Serigne Alaaji Tàkko maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Moom la ñu toogal nii, moom tamit ñu fas yéene ko nuyu tamit ci sunu télévision bi di Kuréel Vision. Ñu bàyyi ko mu nuyu ak téléspectateurs yi, bu noppee rek xam naa rek ñu am ñaari kàddu rek yoo xam ne rek incha allah rabbi bëgg nañ mu waxal ñu ko ci télévision bi ci màggal maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam gi nga xam ne ci la ñu nekk. Serigne bi, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Jërëjëf ñoom, jërëjëf, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm ci teewaay bi ci bis bi.
Di leen ci ñaanal Yàlla defal leen tawfeex, te lépp loo xam ne lu ñuy seddal la ci ku ñëw ci bis bi ak ku ko màggal, Yàlla bu leen ci kenn ëppale. Te seen télé bi it Yàlla suñu borom barkeel ko, defal leen ci tawfeex bu baax a baax.
Jërëjëf Serigne Djily, yéen a dégg ni nga xam ne moom la nuyoo mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñoo seetaan suñuy télé Kuréel Vision. Serigne Djily moom Serigne As moom Alaaji Takko moom maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Serigne bi, naka ngeen dundee màggal gi?
Waaw, màggal gi da xanaa sant rek, sant Yàlla, ndax day bis boo xam ne bisub Serigne Touba la ak Serigne Gaawaan. Bisub Serigne Touba ak Serigne Gaawaan nag, ku Yàlla taw feexal nga mën koo teewe bu koy dundal, doo def dara lu sant Yàlla, ndax day bis bu màgg, bis bu am doole ci yoonu murit ak ci lislaam. Moo tax ñu ci sant Yàlla, di ko dundalal Serigne Gaawaan, ndax benn bis la boo xam ne moom rek la Serigne Gaawaan amoon, moom la daan dundalal boppam, jële woon ko ci Serigne Touba nag. Muy bis boo xam ne ñaar la ci yoonu murit, muy bii ak màggalu Touba gi 18 safar gi ñëpp xam. Bu ci nekk la muy symboliser mooy dem gi ak ñëw gi. Te demuk Serigne Touba ci géej gi ak ñëwam ci géej gi, ci la lépp amee. Waaw, lépp lu yoonu murit am, lépp lu jullit ñi am fii ci réew mi, ci dem gi ak ci ñëw gi, ci lañ ko amee. Kon bii bis bi ñuy màggal nag, muy ñëw sëriñ bi ci géej gi, te mu ñëwoon fii ci dëkk bi, fekk fi rakkam, di xaritam, di ab taalibeem, di soppeem, defal ko fi ngan gu rëy rëy goo xam ne ba nii histoire du ko fàtte, te la ca xewoon ba nii kenn dëggaatu ko fa feneen fa mu xew. Kon loola day lu am solo loo xam ne dundal ko rek la war di def, te di ci ñaan Yàlla, ndax Sëñ Gaawaan ku ko fonkoon la, ku fonkoon bis bi la, fonk goo xam ne ci nekkam la ko daan dundal, la jàppale woon bis bi. Woo sëñ Moussa Ka ba mu ñëw, mu ne ko seetal ma bis bi fi Sëñ Gaawaan ñëwoon. Ko sëñ Moussa Ka seetee ba gis ko, mu tolloon 20 fan ci weeru kori. Ginnaaw ba mu sëñ Moussa Ka wax ko, mu ne ko xaaral ma la si xaaral ko sama bopp. Ci jotaay bi mu toogoon boobu, doomam ji ñuy wax sëñ Moustapha Ceetu mi ngi foon, moom moo ko nettali. Sëñ Gaawaan woo ko ba mu ñëw, mu ne ko jox ma soru kaaba gi, ba fe soru aw sor la woo xam ne moom la ñu wadde woon kaaba gi. Bi mu demee Màkka 1928, bi muy ñëw ci la ko indaale woon, ndax boobu dafa dem fekk ñuy muri kaaba gi. Biñ koy muri, mu ne lii de dama koy yittewoo. Ñu ko sëñ bi lii de jafe yombut de. Xanaa nga dem ci ñi koy liggéey. Boo demee nga wax ak ñoom, nga fay leen ñu defaral la benn. Bu ko defee ñu dindi bi jox la ko. Boobu jàppoon nañ ne xëy na sëñ Gaawaan du am lañ njëg gi, waaye mun leen wax leen ma fi ñu nekk. Ñu tegtal ko muy ngir la goo xam ne ñu Makka lañ nekk, fu sori ci Makka. Ñoom ñooy liggéey lii waddu kaaba gi. Biñ ko waxee mu jaral ko mu jël oto, def ay yitte, dem ba ca ñoom, mun leen dama bëgg ngeen liggéeyal ma bu bees, ngeen wax ma lépp lu ngeen ci laaj rek wax leen ma ko, ngeen liggéeyal ma ko, mu yóbbu ko ci kaaba, te ba ci nekk ngeen jox ma ko mu yóbbul ko Serigne Touba.
Fa pavillon ba fa Rasulullahi.
Boobu loolu Sëñ Musaa Ka di taarixal foofu. Loolu amee histoire bu gudd la, waaye dañ koy tënk. Ci la ko jëlee andi ko. Bi mu ñëwee ci soru kaaba googu, bi mu yónnee Sëñ Mustafaa Ceetu ni ko jox ma ko, bi mu ko joxee mu lemmati ko, gis ci aaya bi serfon Ibrahimul xawaayidi minal bayti wa Ismail, aaya boobu la ci gis. Ni ko sama borom wax na ma bis bi mooy bis ba ca Makka. Moo kon 20 fan lay doon ci weeru digg. Def naa ko bis boobu. Képp koo xam ni nag màggal nga ko ci bis bi, da nga am yoolu ku ko màggal ci 20 fan ci weeru kori. Kon Sëñ Gaawaan moo ko jàppal bis bi dëgg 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 20 fan ci weeru kori la woon, waaye Sëñ Gaawaan moo ko toxalal boppam ci 20 fan ci weeru digg wi.
Aca, jërëjëf. Ñu ngi nii toog ak Serigne Abo Souhaïbou moom Serigne Asfale moom Alhaji Tàkku moom maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Ñu fas yéene waxtaan ci ay point rek yu gàtt rek, incha allahu rabbi. Sëriñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokki taalibe yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Wajaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir qalbi arshida. Ñu ngi leen di dollee nuyoo te di leen fay, di am contentement, di rafetlu dikk gi ngeen dikk ci fii ci màggal gi, di ci am tawféex ak njort lu rafet. Yàlla defal leen ci tawféex ba li ngeen bëgg ci site bi Yàlla def ko ci barke borom màggal gi, incha allah.
Jërëjëf Serigne Abo Madiana Chouaïbou ci dugg bu am solo boobu nga dugg, nuyoo bu am solo boobu nga xam ne moom nga nuyoo. Xam naa dañuy daal di dugg rek directement rek ci waxtaan bi rek, ñu laaj la sëriñ bi taarixu màggal gi.
Waaw, ñu ngi lay sant di rafetlu kàddu gi, di wax ni taarixu màggal gi lu ñuy résumé la, ndax xam naa ne du xaj, du ci xaj, du xaj ci benn bis sax suñ ko doon bëgg a waxtaane la, ndax màggal gee tol noonu, li waral màggal gi moo tol noonu. Mais taarix bi nag dañuy wax ni ci tënk ci Serigne Touba radiyallahu anhu ci la bàyyi ko. Ku ne xam na ni Serigne bi bi fi Maam Mor Anta Sali jógee, dafa am yoon woo xam ne ci la Maam Mor Anta Sali tege woon, muy yoon wu jub. Mais nag Serigne bi bi fi Maam Mor Anta Sali jógee, mu bëgg a yeesal yoon woowu ngir gën koo teg ci yoon wu gën a jub. Looloo waraloo mu ni diinun siwa islaamihi la yuhmadu xindal ilahi wa bihi nujaddidu. Diine ji nga xam mooy moom la Yàlla wax ni wa man yabtaghi ghayra al islaami diina fala yuqbalu minhu wa huwa fil axirati min al xaasirin. Diine ji Yàlla wax ni ku ko indi ci man bu dul diine yonent bi da nga perte ëllëg. Sëriñ bi ne diine jooju nag du ràpp, waaye nag ni koy nit ñi jëfandikoo moo ràpp. Loolu la dik ngir yeesal ko. 1881 Maam Mor Anta Sali jóge fi, mbooloo mi sëriñ bi woo leen ni leen képp koo xam ne tarbiya dong moo fi jàng dong fi indi na dem seeti feneen. Képp koo xam ne dafa ñëw ngir tarbiya ak jàng na toog, na ànd ak ñun ñu dem. Sëriñ bi wax loolu, mbooloo mi def ñaari xaaj, ñi ànd ci moom, ñi ànd ci moom. Ku su nekk nag la nga gis sa gisin la rek ak doomu aadama. Waaye avant loolu lépp nag Maam Cheikh Anta mi ngi ànd ak sëriñ bi. Maam Cheikh Anta bi fi sëriñ bi fi Maam Mor Anta Sali nekk la ko Soxna Anta Jaay jël jox jébbal ko Sëriñ Touba. Loolu waral Sëriñ Touba daan waxal boppam naan Cheikh de ba may topp man xamul lu man xawma lu may toppe, moom it ba may topp moom xamul lu tax mu may topp, mooy tawfeex ji. Loolu waral sëriñ fu mu ko daan gis di wax naan wa maa tawfeexe illaa billah. Kon Sëriñ Touba mission bu rëy boobu mu indil jamono, te jamono am beneen déggin la chaque ni nit ñi dina am ñu ko époché ngir gisin bu bees. Adduna heure boo indee gisin bu bees am ñu ko bañ. Loola waral tubaab bi jug ak liñ bëggoon, xam ni ñoom sëriñ bi am mission su réussir ñoom seen mission dina échec. Ñu taxaw nag ngir bañ mission sëriñ bi réussir. Loola waral exil bi Gabon, loola waral Mauritanie, loola waral Teyin Jolof, loola waral ba ci njaareem gi muy jee borom. Waaye nag bi mu jógee ci tukki bi mu def samaaniya ajajin juróom-ñaari at yu teg yu ne yu teg tuuti, mu ñëw wàcc ci porum Ndakaaru. Taalibe yëpp namoon ko, mbokk yëpp namoon ko, ba sax avant moo ñëw ñenn ñi doon nañu wax sëriñ bi dundatu ndax yàgg na lool, jotatu ci moom benn xibaar. Tubaab bi def leetar ne sëriñ bi dundatut, ñi gëm ko ñi gëmuñu ko. Waaye nag am na ñoo xam seen pas-pas mayoon na leen ñu gëmuñu ko. Mu ne Soxna Faat Issa Diop waajuru Maam Cerno ba Daarul Muxti, moom it mu waxoon ni sëriñ bi moo koy dugal suuf te moom mi ngi dund, kon sëriñ baa ngi dund, mi ngi dund. Sëriñ bi nag ci loolu loolu mooy gëm-gëm.
Gëm-gëm la,
Kon mag ñi noonu lañ meloon ci sëriñ bi. Maam Cheikh Anta daan na am ay renseignement ci sëriñ bi, xam ne mi ngi dund.
Ci ban anam?
Ci ban anam? Mooy dafa am tubaab yoo xam ne sëriñ bi dafa am tubaab yoo xam ne sëriñ bi daf leen a jëloon.
Tubaab yoo xam ne xamoon nañ fi maam Cheikh Anta nekkoon. Sëriñ bi maam Cheikh Anta, tubaab yoo xam ne xamoon nañ fi sëriñ bi nekkoon. Tubaab yooyu la maam Cheikh Anta daan lëkkalool, ñu koy jox information ci ñoom. Da leen daa wax nañ sax da leen daan fay ñuy jox ay renseignement ci sëriñ bi. Maam Cheikh Anta fu sëriñ bi nekk rek daana ko xam, donte nag du mën a dem, mais dina am information ni sëriñ baa ngi barab sàngam, mi ngi ci nangam. Kon dafa daan nemmeeku sëriñ bi ci anam bu ci nekk, di ko yónnee addiye. Wax nañ sax ba papier yi sëriñ bi daan bind sax daana ko yónnee ak i xalima ak i daam.
Maam Cheikh Anta ban possibilité la amoon ba mën a àgg fi sëriñ bi nekk ca Gabon?
Waaw, possibilité boobu tawfeex la, mooy li ma juñ léegi, ndax sëriñ bi moo ko sàkku. Cheikh Mamadou Lamine Diop bi mu demee Gabon la ko sëriñ bi wax ni ko soo demee neel Sidi Muxtaar mu fekk ma fi. Maam Cheikh Anta bi muy dem mu jël
sëriñ bi moo sàkku maam Cheikh Anta fekk ko Gabon.
Fekk Gabon. Bi mu demee tamit, bi maam Cheikh Anta yeggee, wax nañ ni bi mu yeggee ci àll bi nga xam ne fi la sëriñ bi nekk, ci yaramam yëg na ni moom ci xaalam yëg na ni sëriñ bi fii mu nekk sëriñ baa ngi fi, donte nag xamugul fan la. Muy dox ba fi muy dox ba jëm taseeg benn néeg, ci la sëriñ bi génne ni ko yonent bi moo ma xamal ni ma yaa ngi ñëw. Bu mu duggee mu ni ko yonent bi moo toogoon fii ci lal bi moo ma xamal ni ma yaa ngi ñëw. Kon nag ci tënk loolu, bi sëriñ bi jógee Gabon ñëw wàcc, seex yëpp namoon ko, mu nekk ci bato bi wàccagut, def ay une heure ay waxtu ci biir wàccagut, ñii di sikk sàkk ndax sëriñ baa ngi ci biiram déet, ndax ndaxuñu leen. Sëriñ bi daal di wax tubaab bi ni ko demal nga wool ma Sidil Muxtaar. Wax nañ maam Cheikh Anta bi mu demee moo leewi weeyi sëriñ bi, yeesalaat karaw gi lépp ba sëriñ bi doog di wàcc, mu ànd ak moom mu wàcc. Kon loolu tawfeex la. Waaye nag bi mu wàccee sëriñ bi xamul fan la jëm, ndax ñëpp a ko bokk. Waaye nag lim def mooy tijji kaamil daal di listixaar fan la ko boroomam war a jëmale, ndax moom alxuraan rek ci la wekkoon ay mbiram, moo ko daan giide. Wax nañ ne bi mu tijjee kaamil ci la yem ne wallahu yad'u ila daari salaam. Kon nag yàlla atte na, kon sëriñ bi Daaru Salaam la jëm. Ci la wax maam Cheikh ne ko demal Daaru Salaam nga toog fa xaar ma, foo ma dégg rek dama faa jaar, waaye ci yow laa jëm si. Moo nekkoon ci wér. Waaw, mooy loolu. Ci loolu nag ci la Daaru Salaam sosoo. Sëriñ bi avant loolu jox na maam Cheikh Anta Daaru Salaam ak 99 taalibe yoo xam ne fi lañ nekkoon. Loolu nag li muy firndeel mooy sëriñ bi am na lu mu def ci maam Cheikh Anta.
Lu waral 99?
99 taalibe yoo xam ne ñoo toppoon sëriñ bi bi muy sanc Daaru Salaam.
99 bi dafa am sirru wala?
Ah,
dafa am secret wala?
Waaw, xañ na am na secret, ndax nag mën nañ ni téeméer la, moom moo leen téeméer, ndax wax nañ sëriñ bi mu koy sax dañ nga boole sa bopp muy téeméer ak dëkk bi. Kon loolu liñ ci mën a jàngatee, lu nit mën a jariñoo mooy sëriñ bi yaakaar ji mu amoon ci maam Cheikh Anta, yaakaaram tasut, ndax wax nañ ni boobu ñeneen 18 ans la am, ñeneen mi ngi 20 ans. Kon lu mën di xew mooy amoon nañu fi mag, amoon nañu fi ëppoon lu baree bari, sëriñ bi teggi leen jox maam Cheikh Anta dëkk bi.
Aja jërëjëf, ñu ngi leen di nuyuwaat di leen jaaraat bu baax a baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen ngi saan sunu télé Kuréel Vision. Ki ñu jàkkaarloo nag kenn dootu ko présenté kenn, kenn dootu ko présenté réew mi. Buñ ko waxee maam Cheikh Anta rek ngeen war a xam kon màggal gi moom mooy borom kër gi. Maam Cheikh Anta ku ko gis xam ni réew mi xam nañu ko, tubaarkàlla macha allah, rawatina ci télévision boobu ñuy wax Touba TV. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax sëriñ bi.
Sëriñ bi ñang maa ngi lay ziare di la nuyu bu baax a baax yow tam.
Fi ñu la fekk mooy fan?
Jërëjëf, fi ma fekk mooy kër gi ma dëkk, mooy borom kër gi ma gëm, mooy ki ma yar, ki ma defar, muy alxaaji Sëriñ Asfale Mbakke, ñu gën turam dëgg di maam Cheikh Anta, di doomi alxaaji Sëriñ Tàkko, ñaareelu xalifa borom gaawaan, ak soxna Faale Mbakkeem Sëriñ Abdou Jadiyooni. Kër googu nga ma fekk, yàlla na yàlla dolli yërmande ci moom ak njëggal ca barsaq ya mu nekk.
Bu ñu waxee maam Cheikh Anta, suñu xel yëpp day dem ci maam Cheikh Anta mi nga xam ni moom la ñuy màggal tey, ndax mën nañoo xam lu waral màggal gi?
Waaw, xam nga maam Cheikh Anta mi ñu màggal tey, bis bi njëkk ci yoonu murit mooy bis bii. Suñ la waxatee tey neel bis bi njëkk, bis bi ñu defal sëñ Touba mu fekke ko mooy bis bii. Ndax sëñ Touba dem gi mooy màggalug Touba, waaye ñibbisi gi mooy màggalug Daaru Salaam. Màggal gi du amul woon, màggal Touba du am. Ndax lan mooy sëñ bi réussite sëriñ Touba wala pouvoir bi mooy bis bii. Kuy dem nag di màggal sag dem, kooku yaakaar naa ne sëñ ñibbisi leer na la.
Dëgg la.
Waaye nag sëñ Gaawaan moom ci bëgg gum bëgg sëñ Touba ak ni mu amee tawfeex ci moom, Daanaka màggaluñ bisu gane àddinaam, màggaluñ bisu demam, màggaluñ bis bi ñuy màggal mooy bis bi Serigne Touba ni woon ijaar rujuu'i ila xawmi saadatana wal takfina yawma jam ñi xalqi niiraana. Yàlla na nga def sama ñibbisi delluwaat ci réew ma, muy texeeg mboolem waa réew ma. Kon bis boobu la jullit yëpp ko bokk. Ngan gi nga xam ni maam Cheikh Anta ngan na leen la Serigne Touba fii, fukki nag ak ñaar, fukki xar ak ñaar, fukki giléem ak ñaar, lu ne mu jënd ci 12, woddu garab yi, jënd ay liminaat, lu ne mu def ko ca jamono jooju. Ngan goo xam ne musi su koo gis ci àddina. Sëñ Tuubaa bagage yam ëndaale woon bi muy doy na sëkk bi mu wàccee ci fii ci gaaru Ndakaaru. Serigne Moustapha Ceytu nag moo nettali li ma dégg ko, nee na baayam nee na ko baxala sol ak palmaan, nee na ko bi bato bi costé lu yàgg, murid yëpp ndërmeel sëgg, kenn yënguwul. Tubaab bi génn ne ana Cheikh Anta. Nee na ko Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bi ma jëlee palmaan bi ba takk ko ci sama ndigg, ñaaj dugg ci bato bi, nee na ko kone bët yooyu ko xool nañ ma bëtu bëgg a doon sa baay, ku ne bëgg naa doon sa baay bis boobu. Ndax bu ku ne bëgg naa
Ku ne bëgg naa nekk sëñ Gaawaan.
Fa la ko fekk ca biir, defaraat karaw ga, lelli weya, mu wax ko fa lam koy wax. Ni ko Cheikh demal nëg ma, foo dégg dama faa jaar ci yow laa jëm si. Foo dégg dama faa jaar ci yow laa jëm si nag mooy màggal gi. Maam Cheikh Anta mooy ki njëkk a gëm Sëñ Tuubaa, mooy ki njëkk Sëñ Tuubaa njëkk a defar, mooy modèle bi Sëñ Tuubaa joxoñ murit yi. 18 at la am, Sëñ Tuubaa xam ni kii Yàlla matal na ko ci lépp, ci jikko, ci xam-xam, ci mbaax, ci tabe, ci fonk lislaam, mu joxoñ ko ñëpp. Kon ñëpp dañoo war a wutiwaat jàngiwaat Sëñ Gaawaan mooy kan. Ndax su nee la kan ban modèle la Sëñ Tuubaa njëkk génne di ko wane ngir ñëpp war koo roy, mooy borom dëkk bii nga xam ni dëkk bi moom sanc ko. Premier capitale mouridisme tey nga ñëw. Fii la sëñ Modou Moussa gënee àddina, fii la sëñ Fallou gënee àddina. Sëñ Tuubaa nee na sancuma dëkk bi ngir yeesal sama suufu maam wala sama suufi maam doon noonu, damaa sanc Daaru Salaam ngir dundal yon sunna si Yonent bi ak lislaam. Kon nag su fekkee ni dafay def li mu fi def ni li ma doon wut ci Yàlla Sëñ Tuubaa bi ma sancee dëkk bi laa ko am. Fii la gise Tuubaa, fii la ak njabootam gi njëkk a taxaw, fii lañ taxawee. Mu def fi li mu fi def, bàyyi fi lépp nag, barkeelu yëpp, bàyyee ko modèle bi mu njëkk a defar ci àddina, wane ko, joxoñ ko ñëpp, ñëpp war a roy Sëñ Gaawaan. Kon dafa mel ni daal ñëw nga tey ci ki nga xam ni lu ne moo ko njëkkam ci Sénégal, mooy échantillon ci yoonu murit, moo daal dimbali baa doole yeeg ñi fi buur. Dem na ba Yàlla dogal bi sëriñ bi amee yéene dem Màkkatal Mukarrama, mu àggaleel ko yéeneem. Bëgguloon kenn ku dul Sëñ Tuubaa. Sëñ bi daana àgg foo xam ne tamit kenn daawul àgg ci moom, kenn daawul àgg ci moom. Dañuy wëri sëñ Gaawaan fu mu nekk. Su nekkee Gaawaan gëla ñuy wëri ko, su nekkee gii ñu nekkee Daaru Salaam ñu wëri ko ba indi ko Njaareem. Wax nañ ni suy tijji kees yi ba da jàkkaarloog Sëñ Tuubaa, du ne tëll ba sëñ bi gis ko rek, kooku seex lay wax. Lépp daal di wàcc. Kon moom tawféex ji ñëpp di wër ci Sëñ Tuubaa, moom la ko Yàlla jagleel. Dafa am tawféex ci sëñ bi. Loolu waral su musaan a gis sëriñ bi, sëriñ bi danaan wama tawféex yi illa billah. Kooku mooy sëñ Gaawaan. 1865 ca Poroxaan. Sëriñ bi 6 at la am, sëriñ bi boole ko ak magam borom Daarul Moxti, yóbbu leen ca ku naan sëriñ Ñang, ab sëñi sëñi la woon. Mooy ku dëkk ci dëkk te cosaanu wu fa. Ñu dalal leen, Sëñ Tuubaa seeti ko. Bi ko Sëñ Tuubaa seetee nag bari ñi foofa, sëriñ bi génnaat mu dem toppi sëriñ bi, ndax moom mus bi mu ximmi ko rek mus a tàqalikook sëriñ bi. Ndax ku sëñ bi ñaan la, ku sëñ bi fàggu la ngir bokk ci liggéey bi. Am na fotom bu mu taxawee takk ñetti téere. Keroog bi mu gënee àddina la sëriñ bi ñëw, Sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon, ñëw ci baayam sëñ Mor Anta Sali, ni ko gan gi feeñ, gan gi ñaan suñu borom ngir mu bokk ci liggéey bi ñuy liggéey Yonent bi alayhi salaam feeñ na. Yàlla nag digal na ma, mos ngaa dégg loolu, Sëñ Tuubaa rek nga koy dégg, Yàlla digal na ma ma bindal ko téere. Digal na la yow nga bindal ko téere, waaye digal na Samba Tukulóor Ka mu bindal ko téere. Samba Tukulóor Ka waajuram bu jigéen ak waajuru sëñ Mor Anta Sali ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Gaawaan nee na takkaatuma benn téere bu dul ñetti téere yooyu nga gis. Kon ku Sëñ Tuubaa fàggu la ngir liggéey bi, dafa mel ni Yàllaa ko fayee Sëriñ Tuubaa. Yàlla dogal nag mu jóge foofu. Foofu la njëkk a feeñale xar baax, ndax ña ko doon topp dañ ko topp gis mu dugg ci lu mel ni ak dex. Wax nañ ni piru Màkka Biraama xaali la ko naar yi jàppe woon, bëggoon ko yóbbu gànnaar jaayi ko. Biñ ko laajee ñun ko yow de ku la gis xam ni doo kun jàpp kun war a jaay. Indil ko sëñ Mor Anta Sali, ca la ko booleeg sëriñ Ndaam Abdourahman Lo, ca néegi cekkeen la ko doon jàngale. Cekkeen fa la yaay sëñ Ndaam dëkk, boobu sañcagul Daaru Alimul Xabiir.
Ba ko sëñ Daam jàngalee ba Sohara, ca la ko sëñ Mor Sali jël jox ko ku nijaay sëñ Moussa Ka ju ñuy wax Mor Seck, moo ko defum kàng. Mor Seck moomu fa la sëñ Gaawaan wattoo bi Mut Seck sëñ Mut Seck moomu nag ba mu wattoo ba noppi nag ca la ko sëñ Mam Mor Jaara jàngale Laxdar yu ak Risaala ak mboolem xam-xam bu doomi soxna di am. Kooku mooy sëñ Gaawaan palmarèsam. Waaye li ëpp solo daal ci dundam mooy sëñ bi daal moo wane ni moom la njëkk a defar, muy modèle bi mu joxoñ murid yi. Ki sëñ Tuubaa joxoñ murid yi ñu roy ko mooy borom Gaawaan.
Xam naa li ma war a waxtaan ak yow yëpp, maam Cheikh Anta, du xaj ci waxtaan wi, waaye fi may tëjee yow rek mooy loo yëg ci waxtu wi.
Waaw, waxtu wi li may yëg mooy keroog bi sëñ Tuubaa di wàcc fii. Li jut bi aw bati ila daari salaam dunya wa xuraa wali Tuubaa bi salaam. Lakka daaru salaami rabbi wa Tuubaa. Yàlla dani sëñ Tuubaa dani yàlla may na ma suuf soo xam ni, faye na ma suuf soo xam ni am naa ci ñaari kër. Kër gu njëkk ga mooy Daaru Salaam, ba ca des mooy Tuubaa. Xalaat di gindi murid rek. Ci dëkk bii du dëkk bu waa Daaru Salaam rek wala famille maam Cheikh Anta. Jullit yee ko bokk. Murid yëpp ko war a barkeelu. Fii dëkku barkeelu la. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo indi barke ci yoon wi moo ko def muy dëkku barkeelu. Aajo du fi tase. Yaakaar du fi tase. Sëñ Fallu daana wax naan ku màggal si Touba te jaaroo Daaru Salaam daa mel ne nga dem Makka te dimu Madina. Fii ñëpp fi war a ñëw. Genn màggal rek moo am sëñ Touba fekk ko toog ko présider ko muy màggalu Daaru Salaam. Kon na ñëpp xam ni dëkk bii dëkkub sëñ Touba la. Bu mu rafaatale rakkam ji ko njëkk a topp, njëkk koo gëm, njëkk ko gërëm. Jërëjëf.
Jërëjëf maam Cheikh Anta.